Naa jël si suba dagg ci watin, laal ci alcool, bomb muy seet nga yuuxu. Loolu saaru opère la, waaye nag bokkut opère bëri, ndax góom booba solo na ndox mu koy bës ak di xotti la ci pegg ba lu dee loola, ngir ndox ma ak dëtt ji ne woon ci biir mën a génn, nga am jàmm. Waaye nag bokkut ak opéré biir. Soo demoon ba keneen ñëw opéré biir des ci, dañ lay yebal feneen ci beneen médecin. Am na koo xam nag boole na ñaar yëpp, mën naa opéré góom bi, raxas ko ba mu set. Su keneen ñëwee feebar, ñu war a opéré biir bi, mu opéré ko. Waaye bala ko opéré, dana am fu mu ko jaarale, bindal ko kiit, demal fee ñu fay, demal fee ñu defal la nangam ba yëpp kii nag. Suñ xoolee càmbar ko ba xam ne dañ ko war a opéré ci sens, ñu daal di ko opéré ci sens. Su fekkee dañ ko war a jox rendez-vous, mu dem ñëwaat ñu def ko. Loolu seen mbiru liggéey la. Loolu itam naka la yow xamoo, dem nga si ñu xam, yemoo ci laaj leen, waaye da nga leen jébbal seen bopp. Kon foofu itam lañ cey dégg mooy lan? Ñuy wax naan doomu aadama kenn du ko jébbal boppam, Yàlla rek la ñuy jébbal sa bopp. Naam, dëgg la, Yàlla rek moo yeyoo jébbal, waaye nag dafa am mbir saahir. Saahir sa ndegam xamoo ca ngay jaar ba mën a àgg fa nga jëm. Suñ Borom subhaanahu wa taala moo wax ne man laa yaskuru naasa laa yaskuru laaha. Ku du sant nit dooma sant, ku du sant nit dooma sant, ndax xéewal yi muy joxe ci doomu aadama la koy jaarale. Waaye itam lor ya nga xam ne nii dana am itam, am na ci lool ci jaam bi lay jaare dem ci moroomam jaamam, donte suñ Borom la ko sabab, waaye donte suñ Borom la ko dogal, waaye daa am sabab. Waaw, kem ci dee ci tëli bi, oto laal ko mu daanu dee, wala mu def accident tànk ba damm, wala mu xoosu, loolu lépp suñ Borom a ko dogal, waaye daa am sabab. Sabab mooy lan? Safar baa ko laal. Naka la def ba safar ba laal ko? Safar ba da doon nelaw, wala da doon daw lu ëpp, wala waa ji ba muy jéggi tëli ba daa xoolut. Loolu yeneen détail la, waaye misaal lañ ci joxe rek, misaal rek lañ ci joxe. Nuurul Asrar mu ngi noonu ci rajo Baol Média FM 96.1, 96.1. Loolu lenn la woon ci ay point ñu ay point yoo xam ne nii mënutoon ñàkk ñu leeral ko ba mu leer ci askan wi. Waaye di fàttali ne 22 heures jot na ba tegal 10 ci ay simili fële ca Xelkom Jaaga, waaye itam noonu la jotee ci Daaru Xudoos, noonu la jotee ci Daaru Muti, noonu la jotee ci Jantul Mahwa, waaye itam noonu la jotee ci fii ci Baol Média FM international, première rajo vision de Bawal, mooy rajo boo xam ne ni macha Allah, yàlla na Yàlla laf cat, yàlla na Yàlla gën a yokk taxawaay bi, barke Cheikh Sade ba njiitul kër gi yéen a jëm am ci liggéey bi, saa Borom subhanahu wa taala defal ko ci lu kawe njort. Waaye itam koo xam ne nii yaa ngi ñuy bàyyi xel, nga ñaanal ko loolu kër gi bu baax a baax, ndax kat sekk yii ñu joxe fi rek, nit ki mën na ci am lu dul jeex, nit ki mën na ci am lu dul jeex, mën na ci am àdduna, mën ci am àllaaxira, ci kaw mu teg ko ci yoon te sellal. Li may ñaan nag mooy képp koo xam ne nii lii ñu wax jël nga ko di ko jëfandikoo ngir faju si wala faju si Yàlla, Yàlla saa Borom subhanahu wa taala barkeel. Waaye itam su boobaa nag nga teg ko ci yoon, mën ci dimbalaat jaamu Yàlla yi kem ni nga xamee ni ni nga ko amee. Loolu yomb la, ndax da ngaa toog fa nga toog, xam-xam bi di rogalaa di la fekk si. Loolu moo tax bàyyi xel. Alhaaji Mamadou Fadal Wilaan ci yoonu daaru, maa ngi koy nuyu baax di ko ziara, moo ko soxnaam soxna Aysa ak ñoom maam Jaara, waa kër gi yëpp, Baay Wilaan, ñoom ñëpp ñoo ngi leen nuyu baax di la ziara. Mor Wilaan, ñoo ngi leen nuyu baax di la ziara. Sëriñ Soxe ba Ndoy Ridwaan, ñoo ngi leen nuyu baax baax di la ziara. Sëñ Magay Jaxate kasaalika, sëñ Abdou Jaxate, ñoo ngi lay beral nuyu baax di la ziara. Sëriñ Xaadim Jaw, ñoo ngi lay nuyu baax baax di la ziara. Cheikh Mouhamadul Muntaxa Njongo moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziara, tey ñaan sunu kàddu fekk ko ci jàmm bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Ibrahima Thiaw, noonu lañu ko beralee nuyu baax di ko ziara, moom itam ab sëriñ daal la nekk fële ca côté Kër Gol, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziara, moom itam di ku baax ndeysaan, ku fonk alxuraan, waaye itam ku bëgg nit ak Yàlla, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziara. Sëriñ Seexona Mbàkke ibnu Cheikh Abdoulahi Lan Mbàkke, ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko ziara ak moom waa këram ñoom ñëpp. Soxna Bintu, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziara. Sëñ Xaadim, ñoom ñëpp walam ko ni ci kër ga, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziara. Sama xel dem ci sama doomu baay sëriñ Abdou Lahad Souran, sëriñ daara, waaye sëñ Abdou Lahad Souran moom itam ak sëñ Abdou Xaadir nekk fële ca Daaru wala Daaru Minam, waaw, di yëngatoo ci marché Ocass. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaara, tey ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm. Soxna Nday Jenn moom itam fële ca Ngiraaneen ci Touba Poulaye Baye Diop, ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko ziyaara, mook waa këram yëpp. Mère Fall, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaara. Xel dem ci ñi nga xam ne ni ñoo ñu déglu national ak international. Sëñ Assane Fall, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaare, mook soxna Nday Diop, waa këram ñoom ñëpp ñu ngi leen di beral nuyu baax di leen ziyaara. Tey ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm. Modou Faye, ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko ziyaara, moom itam di ko jaajëfal baax ci bàyyi xel gi. Mbokk yi, xam naa message yi yëpp duñ ko mën a liir, waaye daal yi ñuy liir, yi ñuy envoyé message di wane ne yéen a ngi teewlu, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen siyaara te di leen joxaat seen wàccuwaay. Kabbu Mbay, soppi Sëriñ Saalihu Ba, ndeysaan, sama xarit démbaloon tey door ñëw, moom itam ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara. Xel dem ci El Basiru Amar, moom itam ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko ziyaara, ak mboolem koo xam ne ni yaa ngi yëngatoo ci média, rawatina ñu nekk ci média yi Bawal yi. Ñu ngi leen di beral nuyu baax di leen siyaara, sama wëllëre yi. Ñu ngi leen di beral nuyu bu baax a baax di leen ziyaara, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm, di ñaan ne Yàlla Yàlla gën a yàggal taxawaay, waaye Yàlla Yàlla gën a dëgëral ba yéene ji nga xam ne nii moom lañ am ci liggéey lislaam, saa borom subhaanahu wa taala defal leen ko, muy média yi nga xam ne nii ñoo ne ci diwaanu Bawal ak li ko wër. Ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara. Waaye itam di beral nuyoo bu baax a baax, di beral nuyoo bu baax a baax ak ziyaara ku mel ne sëñ Modou Thiaray, moom itam ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara, macha Allah, ci liggéey yu am solo yi nga xam ne mu ngi koy def ci xasida yi ku tedd ki. Ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara. Yéen ñi bàyyi xel Baol Média FM 96.1 ci international bi, ci YouTube bi wala ci Facebook, ñu leen di nuyu baax di leen ziyaara comme ni ñu ko waxee woon. Xam naa incha Allah rabbi dañuy yaatalaat antenne bi ci 88 628 19 05, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Bàyyi daam kebe na yëpp fan su club bi dañ koy teg sa loxo nga jotal ko mboolem ko xam ne ni yaa ngi ñuy bàyyi xel. Soxna Salam bi nga waxtu ne saa su ne ay ñaanam buñ déggante ak buñ déggatut yëpp mi ngi jóge ci xolam di ñëw si ñun. Waaye maam Fatou Touré ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaar ne fii ci Mbàkke Bawal. Moo ko ci mel ne soxna Awa Sey Baye Fall, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara. Sëñ Modou Ndiaye kenn la ci ñun, moom itam ñu ngi koy beral nuyu bu baax a baax di ko ziyaara. Baye Assane Sorong fii ci Ndaam, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara. Xel dem ci sama doomu baay ki nga xam ne mooy Daam Souran, moom itam ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara. Di ñaan sama kàddu fekke leen ci jàmm. Ñu dem àndaat ak yéen tuuti ci miso ko arab, ñëw àndaat ak yéen ci waxtaan wi gën koo yaatal bu baax a baax. Waaye di fàttali ne yéen magi démb yi, maa ngi leen di laaj baat bi nga xam ne ni mooy timiñ timiñ, garab googu ñuy wax timiñ timiñ. Te timiñ timiñ nekk baat boo xam ne nii baatu bambara la, beli welngel di baatu tubaab, di astafurlah asim di baatu pël, muy ak ñax goo xam ne ni ñu ngi koy wax timiñ timiñ, ñii di ko wax beli welngel, ñii di ko wax lingo lingo, muy saraxuleeg bambara ak pël. Man damay laaj naka lañ koy waxee ci olof, nuñ koy waxee ci olof. Boo jaree sa ma teg fi am neexal ngir ma xamaale ko, ngir bu ëllëgee mën ko baaxee ñu ko bëgg xam. Yéen jaaykatu garab yi sax, macha Allah, man ngeen a ñëw yéen itam leeral lañ ñu ko. Bari na ñoo xam ne ni xamuñ ko, Yàlla xam na lii. Bari na ñu ma ko laaj waaye mënuñ koo wax. Waaw, sulukum garab la gu am njariñ lool, waaye ñu bari itam loolu lañ ci xam. Kon am na garab yoo xam ne nii nañ koy waxee rek ci langage yooyu noonu nga ko xamee. Tey boo ko bëggoon a décortiquer ci beneen langage day xaw a jafe, waaye nag ñu xam ko ci suñu langage nuñ ko waxee. Loolu magi démb ñoo ñu ci mën a dimbale, day am solo. Abdou Samad wala ci teen maam Seex di kenn ci Modou Diop Thiat, ñu ngi koy baax di ko ziara, moom itam di liggéey liggéey bu am solo. Xam naa itam di ñàkk da nga ko xam, man nga ñu see dimbale incha Allah rabbi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Soo ko defee day am solo lool. Ñu dem ànd ak musique arabe, ñëwaat ak yéen ci émission Nour Asrar. Waaye xam naa léegi te ñu yëkkati jotaay bi ndax 22 heures jot na ba tegal 15 ci ay simili, te fajar dañ fi war a teewaat. Kon bu ñu demee ba. Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ni yéen ñuy seetaan ci Bawal Média 24 wala Bawal Média Info, wala ngeen ñuy bàyyi xel ci Facebook bi BFM International, BFM da ngay def BFM International.
Soo defee BFM rek da ñu daal di gis, mën a jàkkaarloo ak ñun ci image yu mucc ayib ci jàppandal mu Jóob Caat. Waaye di beral na bu baax a baax ak ziyaara sëriñ Moustapha Thiam, di kenn ci kër gi, taxawaayam waxtu wu ne saa su ne, liggéey yu mucc ayib di ko def. Waaye itam gara technicien muy digge mbay normal, ñu koy nuyu baax a baax moom itam di ko siyaara. Tey ñaan suñ kàddu fekk ko ci jàmm bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy nuyu di ko siyaara. Ku ci mel ni sëñ Paate Seck, mu ngi bàyyi xel fële ca Ndakaaru, moom itam ñu ngi koy nuyu di ko siyaare baax. Tey ñaan suñ kàddu fekk ko ci jàmm, di nuyu baax soxnaam moom itam kasaalika. Waaye ku ci mel ni Yaay Fall, moom itam ñu ngi koy beral nuyu baax a baax di ko siyaara. Xam naa incha allah bi di wax ne ñi ñuy woo ñu ngi rajo, nañ ñu may tuuti ñu pare incha allah bi doon mën a déggante ak ñoom. Bu nekk ci rajo nag mënuñ ñoo déggante ak ñoom, dañuy jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 incha allah rabbi. Waaye mbokk yi di wax ne dañoo ne ci rajo, ñi ñuy woo nañ ñu may bañ pare, mënuñoo déggante ak ñoom, mënuñoo déggante ak ñoom incha allah rabbi. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Soxna maam Njawar wala soxna maam Jaw, soxna maam Jaw, waaw, bokkut ak maam Njawar mi wala maam Njawar, waaw, maam Njawar fële ca Kébémer, soxna maam Njawar fële ca Kébémer, de soxna ci Abdou Seck, ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko ziyaara moom itam, mu ngi ñu bàyyi xel ci Kébémer. Baarakallah, jërëjëf. Waaye itam ñoo ngi beral nuyu daal, xam naa ñi seetaan ñëpp di indi seen i commentaire, ñooñu ñëpp dañ leen beral nuyu baax di leen siyaara. Am na koo xam ne nag moom daa jaar ci 88 628 19 05. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aha, kooku rëcc na, waaye dana mën a jaar fi mu jaaroon ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Soxna war xafaal secrétaire, ñu ngi koy nuyu bu baax baax moom itam di ko siyaare. Yaay Fall ne fii ci Daaru Salaam, ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaara, moo ak waa këram ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaara, di ñaan sama kàddu fekk leen si jàmm. Waaye noonu la ñu beral leen nuyu bu baax a baax ak siyaara soppe Seydina Ousmane Souran groupe WhatsApp, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara, di ñaan sama kàddu fekk leen si jàmm. Soxna May Souran sama rakk ne fii ci Touba Ndam, ku ci mel ni itam ki nga xam ne nii mooy soxna Faati Souran, moom itam nekk fii ci Touba Ndam, ñu ngi koy beral nuyu bu baax a baax di leen siyaara, tey ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm. Mboolem ko xam ne yaa ngi bàyyi xel rek, ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen siyaara, ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaara. Xam naa kon ku ci mel ne soxna May Souran, dañuy jël suñu nuyoo rek teg ko sa loxo nga jotal ko ñi nga xam ne ni ñoo ngi ci kër gi. Sëriñ Fallou Niang, soxna Faati Souran, soxna Maam Jaara, tu tànk yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu baax baax di leen siyaara. Waaye xel dem ci Baye Guèye ak waa këram, di leen nuyuwaat baax di leen siyaara, te ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm. 88 la 628 19 05. Mbokk mën naa jaaral foofu ñëw bala ñoo yëkkati jotaay bi incha allah. Mbokk mën ngaa jaaral foofu, yéen ñi ñuy door a dab, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 incha allah mooy buum ak jokkoo gi. Kon ku jaar foofu rek da ñu mën a jot incha allah rabbi fii ci rajo Baol Média FM 96.1, rajo Baol Média FM 96.1. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 la 628 19 05, 88 la 628 19 05. Bawal Média FM 96.1 mooy fréquence bi, 96.1. Seen émission Nourou Asrar, yéen ñi ñuy bàyyi xel itam ci Facebook bi Bawal Média incha allah. Boo defee BFM international rek dañu daal di gis nga mën a jàkkaarloo ñun. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Mbokk yi, kon lay taxale fan mu ngi noonu ak i njëriñam. Su ko defee ñu continuer ci leneen ndigam som na borom bi subhanahu wa taala. Muy lan? Ki nga xam ne nii moom daa yor soxna, te soxnaam soosa kat jàpp na ne ay yàqkat danañ ko nangu jëlee ko ci loxoom. Xam naa am na koo xam ne mu ngi naan ku bëgg jëkkër, ku bëgg jëkkër, ah, danañ si ñëw incha allah. Ku bëgg jëkkër, ndeysaan, xam naa moom dama yaakaar daa am jëkkër joo xam ne nii nekkut jëkkër ja ko gënal, muy jëkkër li ñuy wax farorab. Xam nga léeg-léeg farorab jàpp nit ki ne ko ñettam te ko bàyyi, ku ñëw mu dàq la, ku ñëw mu dàq la, doo xam sax lan la. Wallaahi xam naa moo tax mu naan ku bëgg jëkkër, ku bëgg jëkkër naka lay def. Incha allah danañ si ñëw, danañ ko leeralaat bu baax a baax ndegam som na borom bi subhanahu wa taala. Ndeysaan, soxna Nday Xadi fii ci Mbàkke Tabla Caabe, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare yàgg sa waa kër ñëpp rek. Ku yor soxna ñu bëgg ko nangu ci moom naka lay def? Su boobaa na jàng lii ñuy waaj a wax. Su ko jàngee nag da koy tëfli ci baaraamu sànqalañ, maanaam baaraam yi nga xam ne moo gën a gàtt ci baaraam yi ci wàllu saahir.
Tëfli ko ca, dugal ko ci nopp soxna si. Incha Allah rabbi, kooku moom pare na ngir soxnaam tas wala ñu nangu ko. Waxuma nag ki nga xam ne nii dafa yor soxnaam ci kër gi ba pare nag yuru ko, dafa nekk ak soxnaam ci biir kër waaye yuru ko, maanaam di ko gunda xatal lu ko neex def, kooku moom taxul ñuy wax. Déedéet, kooku taxul ñuy wax. Kooku moom bu ko defee Yàlla na bu mu gis njariñ, ndax ñu mel noonu dañuy yàq société bi, dañuy yàq deru góor ñi. Jël sa doom am ci nit yaakaar jox ko ko, mu war koo yor, war koo yar, war koo yiir, war koo dëkkal, war koo dëkkoo, war koo dundal. Waaye nag xoñoñal rek, loolu mbokk yi nañ koy bàyyi bu baax a baax. Am na ku yëgluwaat ci 88 628 19 05, ma ànd ak moom. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax ki, maa ngi lay siyaara.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Naka xetma yi?
Alhamdulilah. Waaw, bëggoon a teelu rek.
Bisimilah, jox ma tur bi, fan ngay wootee?
Touba.
Touba, jox ma tur bi.
Issa Sarr.
Dégguma.
Issa, Issa.
Issa Sarr. Ah, Issa Sarr. Barakala, jërëjëf sëñ Issa. Issa Sarr mu ne sa tabixa mi ngi nekk li nga xam ne nii mooy mayu ndox. Waaye tam sëñ Issa, sa biddiw mi ngi tudd Muriix.
Waaw.
Issa, am na nag Issa ñu koy jëlee Issa, waaye Issa ak Issa am na différence, kon dañuy jël turu Issa bi rek.
Issa, waaw.
Waaw, Issa mi ngi nekk Muriix, nekk li nga xam ne nii mooy tabixa ndox. Dañ lay wax ne nag lépp loo xam ne ni yaa ngi ko saraxe, soo mënee am soow baax na ci yow, soo mënee am itam li nga xam ne ni mooy lem nga di ko jëfandikoo baax na ci yow.
Am soow.
Waaw, soow wala lem, lem moom da nga koy jëfandikoo, soow da nga koy saraxe.
Waaw.
Soow da nga koy saraxe, boo amee benn mbuus baax na, soo amee juróom-ñaari mbuus baax na.
Waaw.
Su nekkee nag li nga xam ne ni mooy biddiw bi Muriix la, talaata la moome, kon moom tey jii la génnoon ci suba gi.
Waaw.
Xëyoon na génn 7 heures, dugg 8 heures, génn 14 heures ci bëccëg, dugg 15 heures.
Waaw.
Ci guddi gi génnaat na 21 heures, dugg 22 heures, kon moom sànq la dugg ci gannaaw. Ba mu duggee boobaak léegi mi ngi toll si 20 simili ak 5.
Waaw.
Fajar incha Allah rabbi la war a génnaat waxtu 4 heures.
Waaw.
Waaw, su génnee 4 heures nag, li ci ëpp solo mooy saa yu génnee day mel ni ki am rendez-vous ak ki amul rendez-vous mënuñoo yem. Boo ci tànnee di si ñaan dana waral saa borom barkeel, te itam lépp loolu lijjanti mën na am ak jàppandal bu baax a baax incha Allah rabbi. Su nekkee nag suba ci àllarba ji 11 heures lay génn.
Waaw.
Su génnee 11 heures mi ngi dugg midi, bu demee ba waxtu 18 heures ci ngoon mu génnaat. Kon heure yi mën nga ko tànne di si ñaan, wala nga si di dox say aajo, wala lépp loo xam ne ni doon nga ko lijjanti rek mën nga ko tànn incha Allah rabbi ci bu biddiw bi génnee. Waaw.
Baax na, jërëjëf.
Jazakallah xeer. Bu fekkee tam da ngaa bëgg ñu dem ci wàllu yaram bi, ba dañuy jox sa tur, Sa tur waajur bu jigéen.
yaram bi, waaw. Waaw, waaw.
Ah, jox ma sa tur waajur.
Yaram bi, waaw. Say, Say.
Saynabu nan?
Jaañ.
Zeynabu Jaañ. Ndeysaan, rëcc na, waaye dana mën a ñëwaat moom Issa moomu, dana mën a ñëwaat incha Allah rabbi, ñu àggaleel ko li nga xam ne nii moom la noonu sax ko leerloo bala ñoo yëkkati jataay bi, bala ñoo yëkkati jataay bi, waaw. Bala ñoo yëkkati jataay bi, incha Allah rabbi dana mën a ñëwaat ci 88 628 19 05, 88 la 628 19 05. Li ñu wax ci la yastaxlifannahum lu am solo la, kon nañ ci dimbaliwaat jaamu Yàlla bu baax a baax. Mboolem koo xam ne jël nga ko, incha Allah dana ci saa borom subhanahu wa taala defal tawfiix. Ki yor soxna te ñu nar ko nangu ci moom, lan la war a def ba soxnaam kenn du ko nangu ci moom, ba soxnaam du tas? Waaye damaa waxoon ne ki nga xam ne nii daa yor soxna ba pare di ko gundaxatal ci biir kër gi, nangu ko ko yor, nangu ko dëkkoo, nangu ko dëkkal rek, waaye na fexe ba soxnaam soosu mu yor ko ci yërmande, ci njéggal, ci la war ci soxna. Kon naka ngay def? Ñu jox leen baat bi kon te yëkkati jotaay bi incha Allah rabbi ba fajar, ndegam som na borom bi subhanahu wa taala. Wa in taxoo doona hut, wa in taxoo doona hut, wa in taxoo doona hut. Baat boobu rek ngay baamu, ñetti yoon nga koy jàng, wala juróom-ñaari yoon, wala juróom-ñeenti yoon. Tëfli ko ci sa baaraamu sànqalañ, dugal ko ci noppam, incha Allah rabbi du tas te keneen du ko nangu. Loolu lu am solo la. Kon day mel ni auditeur wala auditrice wala téléspectateur wala téléspectatrice mi ngi yëglu, ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax ki, maa lay siyaara.
Ñu lay ziar bu baax a baax.
Na nga yendoo?
Ñu sant borom bi wér kay.
Baarakalaa, yàlla na sant yàgg.
Amiin, amiin.
Tur bi ak fan lay wootee?
Habib la, Habib Touré.
Aliou?
Habib Touré, Habib Touré.
Habib Touré.
Waaw.
Ah, Habib, lu mu bëggoon a xam?
Ah.
Wala tabixa ba la bëggoon a xam?
Man de war a xool ci mbir yi, mbiri gént, damay gént gént yi ñaata yooyu, ay nekk ci ay jàng ak Waaw.
Barakala, nekk si ay jàng, nekk si ay jàng baax na lool, baax na lool. La gënoon nag mooy nga nekk si jàng yi ba pare yor ab téere di jàng.
Waaw.
Da lay wan ak dolleeku ak yokkute zaahiran wa baatinan. Waaye nag boo mënee am guro wala soow
Waaw.
wala papier maraab, maanaam kii di weex. Ñett yi loo ci maanaam nga di ko sarax, incha Allah rabbi baax na ci yow.
Baax na, soobee Yàlla.
Baax na ci yow. Xam naa nag pour nga yor am koom mu taxaw sa loxo itam day xaw a jafe lool, Habib.
Dafa jafe kay, billaahi. Dafa jafe trop kay.
Waaw. Da ngay bind inna ansalnaahu fii laylatul xadar ñetti yoon.
Waaw.
Waaye nag bul ko def suba, ndax suba dafa nekk bis bu fat, maanaam dafa nekk ñetti fan. Da ngay bàyyi ba bis bi jàll, incha Allah rabbi nga bind ko. Ndeysaan, Habib bu rëcc na. Kon day mel ni sax Habib moom ci la ñuy tàggoo, tàggoo bu tàggatoo. Di leen dig daje incha Allah rabbi fajar, danañ fi teewaat ci seen émission Yóbbalu Suba. Kon ku bëggoon a woote rek mën ngaa bàyyi ba fajar, incha Allah rabbi ñu ànd ak yow. Di leen sant baax, di leen gërëm. Ku ñu bëgg a jot mën ngaa jaar ci 75 440 93 70, 475 440 93 70. Numéro bii may ñaan nag, ki ko yor jigéen la, sama secrétaire la. Ngeen bàyyi ba suba ngeen door ko woo, ndax xam nga jigéen itam kenn du ko woo ci yenn heure yi. Loolu dama leen koy ñaan bu baax a baax, ngeen bàyyi ba suba incha Allah. Su nekkee man 68 77 la, 861 53 25, 77 861 53 25, incha Allah rabbi mooy bu mu jokko gi ci ngeen ñu mën a jotee. Waaye di leen dig dajee ba fajar incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf, cant ngërëm ñaan na leen. Soxna Codé bu ñu diis kan mooy ñëw, wala ñu bàyyi ak programme Baol Média FM ci ay waxtaan yu mucc ayib. Jërë ngeen jëf.